Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Ayca, Pape Amady Bakhoum, ziar naa la.
Delloo ziar.
Nga war a def final poids léger.
Waaw, noonu la fa.
Mais Pape, yow da ngaa raaroon, dama la gëj a gis de.
Non, ay jafe-jafe la woon rek. Mais depuis Korité ba léegi am na li may def ci àll bi. Waaw.
Naka lamb ji tey nag?
Lamb ji tey neex na parce que benn naataango la. Waaw.
Xam nga ki nga war a final?
Non, benn boy la suñu dëkk.
Mos ngeen bëre?
Non, mosuñu dëkk. Maag ay magam la woon.
Mosoo leen bëre, mu dem final, nga naan benn boy.
Ah waaw, benn boy la rek. Man moom boy laa ko jàppe rek.
Looy wax waa Bawol?
Waaw, di nuyu waa Bawol, di nuyu ñoom Cheikh Anta ak waa Dionewar, waaw, ak waa Fissel Mbadane. Vraiment ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance rek.
Waaw, merci, waaw.
Looy wax ci Lutte TV?
Waa Lutte TV, ah, ci kaw ci kanam rek.
Kon maa ngi lay bëgg.
Jaajëf.
Ayca, Abdoulaye Ndong, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Nga war a def final.
Waaw, maa war a def final.
Pape Bakhoum la de.
Waaw, combat la de.
Nee na ma ne yéen a bokk secteur.
Waaw, ñun ñoo bokk dëkk, waaw, ñun ñoo bokk fii sax.
Mosoo leen bëre daal?
Waaw, déedéet, mosu ñoo bëre, déedéet.
Loo koy andil tey?
Ah.
Loo koy andil tey?
Ah, bëre rek. Di Di leen bëgg rek, di leen ñaanal, waaw.
Looy wax sa waa dëkk nag? Kon maa ngi leen naan bonne chance yow.
Waaw, merci.
Nee na leen bëre leen. Pape Bakhoum moo leen woon ginnaaw. Arbitre sifflé na diggante Pape Bakhoum ak Abdoulaye. Ñoom ñaar ñoo bokk secteur. Di nuyu grand Omar boucher bu mag bi si rond point case bi ak frère am yëpp, ñoom Baye Ndiaga. Waaw, boucher yi ne si rond point case bi ak croisement ak waaw ak marché Gueule Tapée bi. Pape Bakhoum moo leen woon ginnaaw, moom ak Abdoulaye la. Waaye Sénégal yi ne si diaspora bi, di leen bëgg, di leen ziar, di leen nekk yónnee xaalis Sénégal, dugal ko Tap Tap Send, gaaw na te wóor na. Ku may yónnee xaalis rek, waaw, dugal ko Tap Tap Send. Aca, combat baa ngi noonu, plaqué wala lan? Pape daw na, jël na ko, quatre appuis wala lan? Arbitre nee na dara amul. Oh, Pape ngeen xaw, Pape moo leen woon ginnaaw. Pape la ak Ablaye. Pape Bakhoum moo leen woon ginnaaw. Ku si mel ni Ibrahima Diouf bu ordinateur, Chéri Kumba. Waaw, moom sax li ma yónnee Tap Tap Send la koy def, moo tax ma xam ko. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca final la poids léger. Souley Sagne moo fi woote woon, wala nga ne Souley Sagne Production, ànd ak structure am, ànd ak waa Jilas. Pape Bakhoum ak sawaay Doudou Sané ak Serigne Ndiaye ñoo war a def final poids lourd.
Doudou Sané, Serigne Ndiaye ñoo war def final poids lourd bi. Daw na jël ko, Pape jël na ko, da koy daan wala wër ndombo. Pape Bakhoum wër na ko ndombo, boobi prise na ko. Arbitre lu mu wax? Seet tet. Daw na jël ko, Pape jël na ko, da koy daan wala wër ndombo. Pape Bakhoum wër na ko ndombo, boobi prise na ko. Arbitre lu mu wax? Seet tet. Arbitre lan la wax? Arbitre lan la wax? Arbitre nee na dañuy bërewaat. Arbitre nee na dañuy bërewaat. Arbitre nee na dañuy bërewaat. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Bëre jinne lañ fi bëre. Bëre jinne lañ fi bëre ñaari mbër yi. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Pape Bakhoum moo féete càmmoñ. Ñoom ñaar ñëpp, su ma juumul, côté Fissel lañ dëkk. Ñoo bokk Bawol. Nee na ma sax ñoo bokk dëkk. Pape Bakhoum ne ma man ak ay magam la woon. Waaye bëre dabante la. Waaw, nee na lamb du maas, dabante la. Te nee naa leen xale yi daa bëri trompeur. Rawatina xale boo tollool doole wala sax mu ëpp la doole. Avertissement pour Pape. Am na benn avertissement pour passivité. Arbitre nee na ko taxawal bëre. Ñaari avertissement. Pape am na ñaari avertissement. Pape, bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Buñ la génnee da ngay ñàkk. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Waaw, Pape Bakhoum, boy bi tànk bi la soxla. Wala boy bi da ko bëgg a song mu moy. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Final poids léger. Oh, boy bi jëlaat na tànk Pape. Pape jëm na ko prise. Pape, boy bi war na la ndombo. Prise ba daa moy. Dina la daan wala lan? Penalty wu lamb la. Bu rëccee say mbokk rey la. Bu rëccee say mbokk rey la. Dina ko daan wala lan? Ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Dina ko daan, daan na ko. Doole doxul jàmm. Xale bi daan na ko. Daan na Pape. La bataille mystique diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ngeen gis ni. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Ay ca, ña ngay wàcc, ña ngay nappante. La bataille mystique. Bu leen ma ko joxoñ. Aca, joxoñante leen ko. Serigne Ndiaye nga nii. Su ma juumul, bi ñu mujjee daje arène nationale la woon. Serigne Ndiaye ko daanoon. Revanche ou confirmation diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Waaw, gaa yaa ngi noonu. Gaa yaa ngi si ginnaaw. Borom Ndiaffate wala nga ne borom Medina, borom Fass. Niki tey la waroon bëre, waaye combat ba yàqu. Doudou Sané, yow la ñuy xaar. Amateur yi dañoo bëgg a ñibbi. Ma ngay daw di leen wër. Doudou Sané ngi leen di wër. Sawaay ngi arrière. Mu ne ko taxawal. Ña ngay wër wërloo. Doudou Sané nee na pare na. Serigne Ndiaye, yow la ñuy xaar. Waa, lii lan la nii? Tet tet tet. Bëre simple bi léegi mystique bi mu si gis sax maara day taali. Waaw, ni ki tey la waroon a bëre moom ak Sococim. Combat ba mujjoon a yàqu. Waaye gis ngeen ko, mu ngi ci mbapat bi di compétir moom Serigne Ndiaye. Yaakaar naa ne loolu avantage la pour un lutteur de sa trempe di ñëw fii di compétir da si baax. Arbitre Mathieu ngi wax ak moom. Mathieu nee na ko gaawal. Mathieu nee na ko gaawal. Waaw, dëgg la. Gars yi dañoo yàkkamti. Xaw na tax suuf de, mais après dinaa ko ralentir ngeen gis. Waaw, xam ngeen ne Lutte TV lépp fii lay leere. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Doudou Sané ngi noonu di waaj. Doudou Sané daa mel ni pare na. Doudou pare na. Looy wax ñi lay bëgg, looy wax sa supporters yi?
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, aw ma seen fay.
Ana oto bi, ana oto bi?
Moom la ñu indi.
Ah, moom nga andi?
Waaw.
Xanaa dig ma ko aal, ma ko yóbbu si àll bi boobu.
Ah?
Xanaa dig ma ko aal.
Waaw, incha Allah.
Ah, am nga permis wala amagoo permis?
Ah.
Wala yaa ngi wut permis?
Non, amaguma, gars yi dañoo téye seen bopp quoi.
Non, da ngaa war a wut permis. Gars yi wutal leen ko permis nag.
Waaw, moo gën de.
Gars yi wutal leen Doudou permis.
Waaw.
Comme jaayante na ba am oto.
Dañoo jàpp seen bopp quoi.
Waaw, wutal leen ko permis.
Du yoon de.
Mooy yoon. Le champion ngi noonu. Ay ca Serigne Ndiaye. Yow la gars yi di xaar. Borom Ndiaffate, yow la gars yi di xaar, bëgg naa la. Serigne nee na du wax. Ma ngay diwu débat déeb ya, waaw. Mathieu nee na la nga gaaw. Mathieu nee na nga gaaw. Ayca Serigne nee na pare na. Ayca, du yomb. Ayca, woyu final ba jib na. Mathieu. Ayca, final baa ngi noonu. Doudou Sané passé na ko, mu may daw na jël ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye daw na remplacé ko, jël na ko. Doudou Sané ak Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, mu mel ni bëre gaa. Doudou Sané mbotti na ko wala lan? Serigne Ndiaye daan na ko. Serigne Ndiaye wala lan? Arbitre lu mu wax? Serigne Ndiaye, Doudou Sané, arbitre lan la wax? Serigne Ndiaye daan na ko. Jël ba gaaw ka gaaw. Serigne Ndiaye daan na ko, neen daa bëri wax kay dasil.
Seeni mbokk ak seen njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.